Salaam salaam gars yi, ginnaaw bi nga xamante ne membre bureau Assemblée nationale def nañ li nga xamante ne mooy seen réunion. Ci réunion boobule am nañ li ñu fi jot a tënk. Bi si njëkk mooy dañuy taxawal benn commission bu tudd ad hoc. Ci commission boobule dina am neuf membres yi nga xamante ne Pastef la ñuy bokk, benn député boo xamante ne Takku Wallu, beneen député boo xamante ne ci non inscrit lay bokk. Ñoom nag ñoom ñooy càmbar lu jëm ci mbiru Farba Ngom, mais itam ñoom ñooy déglu Farba Ngom wala déglu député bi nga xamante ne Farba Ngom moo ko yebal pour mu représenter ko. Léegi nag ñu bëri dañoo yaakaar ni le 17 janvier 2025 plénière bi ñuy def, c'est parce que dañoo bëgg dindi mbalaanu kiiraayu Farba Ngom. Non, pour dindi mbalaanu kiiraayu Farba Ngom, c'est toute une procédure. Duñ def li nga xamante ne mooy fast track. Boo leen defee taxaw seetlu, président Ousmane Sonko bi mu doon dindi mbalaanu kiiraayam, respecté wuñu ak yelleefam. Mais lii day wane que coppite am na fi nga xamante ne mooy réew mi. Ñu bëri dañoo yaakaar ni le 17 janvier 2025 dañuy lever immunité parlementaire Farba Ngom. Non, pour lever immunité parlementaire Farba Ngom, c'est toute une procédure. Léegi nag bu ñu defee loolu ba noppi, ñi nga xamante ne ñooy commission boobule, bu ñu arrêté li nga xamante ne mooy seen calendrier, mën nañ def demande lever immunité parlementaire. Ci loolu dañuy déglu ki nga xamante ne mooy Farba Ngom wala déglu député bi nga xamante ne mooy Farba Ngom yebal na ko. Loolu bu ñu ci paree ba noppi ba def seen instruction, conclusion yi dañ koy soumettre fi nga xamante ne mooy plénière. Léegi nag foofu la ñuy xool ba xam dañuy dindi mbalaanu kiiraayu Farba Ngom am déet par vote. Léegi waa Takku Wallu nee nañ ñoom dañuy opposé ci loolu. Farba Ngom bu fekkee ne wóor na boppam, gëm na boppam, deful dara, waroo leen opposé. Na taxaw temb, na taxaw temb, assumé ba mu mat sëkk. Wasalaam.
Yéen, est-ce que seetlu ngeen li ma seetlu? Bi rapport yi commencé génn ba léegi, doomu xaraam yi laqatu woon seen ginnaaw téléphone di bañ nguur gi, ñu ngi génn ci TikTok benn benn. Di ngeen gën a ndey liw. Rapport yi moom, ñi lekk suñu xaalis, ñoom ñëpp la ñuy tëj seen ndey ci kaso bi. Kañ amul sax xalaat, du xeere la, dañ koy bind. Ñoo lekk ndey suñu xaalis, dinañ génn ndey suñu xaalis. Fii gis nga, amul ethnie, amul man séeréer laa, amul tukulóor laa, amul pël laa, amul soose laa, ba buñ la wooyee dañoo war a génn. Saay fii Sénégal la ñuy wax. Xaalisu Sénégal ngeen lekk, lekkoo leen xaalisu pël, lekkoo leen xaalisu séeréer, lekkoo leen xaalisu bambara, xaalisu Sénégal ngeen lekk. Kon nag buñ leen di woo, da ngeen di dem wuy ji bàyyi force, te di ngeen goqi xaalis bi ci nii wala ci nee. Képp ku lekk xaalisu Sénégal di nga ko goqi. Ah waaye yow sénégalais yi nekk fii di sonn, amuñ luñ lekk suba ba ngoon. Da ngay gis benn kër boo xamante ne ni benn repas lay togg jour. Yow nga nekk fii nii, ay hectare hectare ñu may la ko, nga jël ndey sunu xaalis ba pare, ñu woo la, nga ni doo dem wuy ji. Doom xaram yi génn ci TikTok bi naan yéen dimbale leen ñu ndeyam de. Waaye yéen saram ndey lii rek, yéen ndey fuuy sax. Yéen dañuy wuyu ji bàyyi foos seen kanam. Doom xaram, seen xol yu yéen ku leen saaga sax dagan na. Da ngeen seen xol yi dina gën a ndey bon. Ñii ngeen di yaakaar ñu daw wala ñu daanu kon de.
Salaamaaleykum. Waa ma ne coowu Farba Ngom mii nag dama cee yéex a wax parce que amoon na jotam. Dégg naa ne waa expert criminel dañ ko woo, nee nañ woo nañ El Malick ne ko na Farba Ngom simi miiraal kirimaaram, maanaam silib caaye dara bu mu ko defee nanu du ñu woo ko mu dem ñu jàpp ndayam. Ma ne waa Agnam yéen a génn ngeen ne bu ñu jàppee Farba Ngom seen bakkan ngeen ci teg. Aca préparé leen. Gis nga nguur gi ñoo leen gën a dof, ñoo leen gën a réew. Da ngeen di réew réew rek. Farba Ngom jàpp alalu askan wi, sàcc alalu askan wi, kër yëpp mu sàcc leen. Fii lañ ko wane mu toog ak Aïssatou Juutal Fall naan man jël naa alalu askan wi, da nga kaa moom ba di ko jël nekk Agnam, jël tugg ci otom di leen sànni xaalis, ngeen di mel ni ay dëmm yu gis yàpp, mu humilier leen ay paag lu ne. Ngeen ne duñ ko jàpp, dinañ ko jàpp noq ndayam ci kaso ba. Doomu saram ndayam ji dinañ ko jàpp, mu ne leen fexe ba duñ jàpp doomu xaram ji. Muy def ak tuuti siq ma kanamam gu rëy ji di mel ni lekkatu nit. Ngeen ne duñ ko jàpp. Loolu la ñuy xool. Génn leen, génn leen seen bakkan. Bu ku ci génn am lu mu ci wax, ñooy jël ñax sa ndey ci kaso ba. Bu yeboo loolu ngeen préparé ko. Doomu xaj kii nga xam ne li mu sàcc ci ay alal fan la koy jëlee? Wayaan rek day tax mu am lii. Ànd ak Macky Sall dooméraam ji mu jox ko sunu alalu askan week kanamam gu ñax ndayam ji. Ah léegi nag ñu di ko woo, ngeen naan Farba Ngom dana génn xaalis de. Bu dee da koy day, dina ko day. Sàcc xaalis bi yi mu gas suul, ah yii mu dugal ci biiram bi, yi mu nekk dugal ko ci tuunam bi, dañuy bës ndayu tuunam gi ba mu xaalis bi génn ba set wecc. Voilà, kon nag da ngeen di jóg préparé leen. Farba Ngom xamu leen gat yéen waa Agnam, boo leen xamoon gat wala Farba Ngom alal ji mu jël di ko sëriñtu, ñu jox ko xaasu askan wi muy wut ay arme ak lu nekk. Ah Lu njig njàgg, waaw, dëgg la, ngeen ne yoru woon poste, waaye dafa sàcc ci alal askan bi, kër jàmbur yi mu sàcc, dina wax fan la ko jël. Farba Ngom dina ñaf ndayam ci kaso ba mu leer nañ doomu saram ndayam ji.
Yéen waa pôle financier, am ngeen problème de yéen tamit de. Waa kër Farba ma woo, dégg naa Farba maanaam saakuy ndomba la juum. Dégg naa di takk rek ak di sangu di diw ti. Dégg naa tey yéen dawul lu mu xam. Waaye ba ngeen jug ci seen bopp de, jug leen ci seen bopp. Xam naa seen liggéey bii ci Farba bi ngeen ko bëgg a tàmbalee. Bu leen fàtte ne moo yoroon cumbikaayu Eumeu Sène. Ndomboo ndomba xam na ko, sungufoo sunguf xam na ko, garaboo garab xam na ko, reenoo reen xam na ko. Ngeen bàyyi ci xel. Waaw, mën naa am sax sël moo dara ñëw xool ne leen xujj, ngeen ne ko xujj rek ne ko demal defoo dara. Jug leen ci seen bopp balaa ngeen a jug ci mbiram. Waaw, Farba xam ne dëkk bi de, lu leer laa leen wax. Barke Allah ji fallu laa leen yéen, dëkk bu nekk dem na fa ngir wutum ndomba. Ku daan ànd ci mbër daan yor cumbukaay, maanaam lu war mbër mi war a xëppoo yaa koy wuti ci indi xëpp ko. Kooku bala ngaa jóg ci mbiram, xoolaatal sa taxawaay, samp leen ba dëgër. Dafa yor xaalis tamit. Nii rek la daan def, tekki rek sànni. Ak Yàlla yéen, Yàlla leen Yàlla jàppale rek.
Salaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Mbay laa yàgg naa di leen ko wax, yéene néeg la, yéene néeg la, borom a cay fanaan. Barki Seydina Mouhamed, yéen régime yi fi jóge, yéen waa APR ak Macky Sall, yéen ñi fi jóge, barki Seydina Mouhamed, ay dalli président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, ay membre du gouvernement yu dagg yu sànni sax leen gën. Yéen yéen a bon, yéen a yées. Yàgg naa di leen ko wax, jarul toog ci ay plateau télé ak ay rajo di jaay ne da ngeen clean. Waaw, alal ji ngeen am da ngeen ko liggéey, ay am defar ngeen woon, ngeen doon ay sàcc, ngeen doon ay sàcc laa wax. Vous êtes des voleurs de la République, des bandits de grand chemin. Ngeen ne duñ ko wax. Da ngay xool lii rek: ouverture d'une information judiciaire suite à des rapports de la CENTIF. Le parquet financier piste plus de 125 milliards. Da ngay seet lii rek, am nañ piste boo xam ne 125 milliards yoo xam ne xam nañ ni ko ngembal, te dinañ leen jàpp incha Allah, tëj leen ci kaso bi. Ah, te 125 milliards yi mun naa fay 1000 enseignants durant 26 ans. 125 milliards yi ñu sàcc nii, ay quelques personnes yu ko dindiix, mun naa fay 1000 enseignants durant 26 at. Da ngay seet lii rek. La ilaha illallah, ñu ñëw ay sàcc. Billaay, yéen a yàq réew pare bu ñoo jaay lamañ bu rëy, duñ ko nangu. Nañ leen traqué, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, ndax ñii ay bandits de grand chemin lañ. Foo leen natt ci wëyu rek ak banditisme rek, romb nañ ko.
Fat naa man la moo tey nag Farba Ngom laa tafaat. Barke Sëriñ Bamba, gars yi, le 17 Farba maanaam dootul nekk ab député. Malaanum kirlaay mi ci wax dañ koy xëcc. Waxoon naa leen force fa la force, malaanum kirlaay mi dañ koy dindi. Le 17 nag lañ koy dindi. Député Pastef fi jërul sax 130 yi dem. Sama gars yi, 50 yi rek doy na sëkk. Barke Sëriñ Bamba, pôle judiciaire bay ay gars yi dañuy togg di liggéey ci suuf lañ koy def, dañuy jékki-jékki na tëll affaire ba génn, génn na de. 125 milliards yi Farba da cee takk rip. Barke Sëriñ Bamba, Farba problème dikk na de. Wal sa géer ga ca Maroc, Macky sa géwël bi wandiri bi dootul nekkati ab député laa la wax. Barke Sëriñ Bamba, waxoon naa la ko de. Ab géwëlu Macky Sall képp li nga yor ci hectare, yor ko ci milliard, dafa bari. Farba borom hectare yi.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Gars yi, démb dama wax ci mbiru Farba Ngom, sama mbokki Haalpulaar di ma saaga rek, façon saaga wane dégg naa ko ci commentaire yi. Ma leen ci yokkalaat ni commission ad hoc bi war a saytu immunité parlementaire bi war a lever sax immunité parlementaire Farba Ngom, taxawal nañ ko vendredi incha Allah la plénière bi. Donc jàpp leen ni Farba Ngom dañuy lever immunité parlementaire am ngir mën a xool ba xam 125 milliards yi ñu koy waxal laale na ci am laalewu ci, te bu ci laalee dina goqi, dina fay wala mu tëdd ci kaso bi. Jërë ngeen jëf.
Ok, ñaari point kese la. Boo ma dégloo ma baaxee la ko. Man dama jommi sama justice réew, franchement parler, ndax ñiy wax kilifa yi, dignitaire ancien régime yi depuis Ablaye Wade wala Abdou Diouf. Bon, bu ñu wax la ci milliardaire ci politique kese dafa yomb. Tey ñu taxawal cour spéciale bi nga xamante ni mooy tribunal financier bi pour ñu saytu loolu, mais Jàpp bi gaaw na, mais bàyyi bi dafa gaaw quoi, parce que ku mel ni Samuel Sarr tey, dégg naa média bi di ci wax. Kooku tey soo ko jàppee, même bu dee problème privé la, mais occasion la ñu càmbar ko depuis ba mu gérer suñuy deniers publics, lu mu ci moom ak loo xamante ne nii jaarul yoon, ñu delloo ko askan bi. Mais salaamaaleykum, ñu ne diw jàpp nañ ko waaye bàyyi nañ ko, te ñëpp ay milliardaires la ñuy nekk. Kon nag jar naa saytu nga xamante ni Sénégal secteur yëpp a yem, yëpp a am njuuj njaaj. Kon nag Sonko Diomaye bëgg nañ jubal, mais ni ñuy doxee nii nii nii, nañu saytu bu baax, nañu saytu bu baax, sinon du ñu am résultat. Parce que loi bi dafa war a yem ci ñëpp. Bu la neexee ngeen xëcc ko jëppi jamonoy Abdou Diouf, ñoom Habib Thiam, parce que sàcckatu millionnaire yooyu noonu tey loolu mooy milliards yi. Te bëri na ñoo xamante ne nii 50 ans ni 30 ans defatuñ politique, mais ba léegi ñu ngi ak alal. Nañ waxante dëgg. Beneen bi si topp, dama déglu Farba Ngom suqam yi, kenn ki naan Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye boobu noonu moo toog ne waaw day woote résistance, ne waa Fouta yëpp nañ jug taxaw xeex comme ni Sonko defoon. Yéen daal Sonko ngeen def, man Sonko ngeen di topp quoi, li nax yéen Sonko ngeen di topp. Ma déglu tamit Abou Diallo, dof bi nga xamante ni moo nekk seen TV, xamante ni xamul dara, tax na chroniqueur yu bëri bàyyi gedd ndax Abou Diallo malade mental boobu toog ci plateau di toog di wax. Nee na waaw na Farba Ngom def ni Sonko defoon, dem ci ay mbokkam, bu ñu ko woowee mu bañ. Déjà kooku dañ ko war a dem jëli parce que mi ngi insister Farba Ngom pour mu violer loi bi. Beneen bi stop, Casamance du Fuuta, te ñu doon xeexal Ousmane Sonko ñooñu nekkul ñooñu ñoo nekk Fuuta, parce que dëgg ak fen du ñu benn. Bu fekkente ni ñi ma gis Farba Ngom di leen sànni xaalis mel ni kuy suy dugub ay cuuj, ñooñu la yaakaar nga xamante ne nii bi boo mu dem wuy ji te jéem a boole ñëpp nga xamante ne nii ay sàcc la woon, comme moom nee na xam na affaire yi ci loxoom la doon jaar, mu bañ ko mu bañ a purger moom kese, yoole gaa yëpp ñëw delloo ci suñu xaalis, sinon ñu yàgg ci kaso bi. Loolu moom mooy dëgg. Mais ñu xam ni Fuuta amul àll bu naat, ay garabu sumba fa nekk te moo gën a yaraax. Te dama lay wax, Fuuta dafa tàng, lacrymogène bi buy def effet Dakar benn yoon di ko def benn yoon Casamance, 10 fois la koy def Fuuta. Waaw, kon des fois da ngeen wax loo xamante ni ñoom duñu xam ba xam dañuy jooy, dañoo war a jooy wala dañoo war a reetaan. Dëgg ak fen duñu benn. Te nag seen combat boobu noonu, résistance bi, man dama leen ci encouragé ngeen def ko, parce que dinañu jàngal ñu xam ni comme li ñu leen di wax rek, Sonko mooy seen bàyyi, du seen morom. Bougane doon na ko fi essayé, gis nga ko. Barthélémy Dias essayé na ko fi, gis nga ko. Léegi Farba Ngom moo des, na ko essayé. Chaque jour rek ñu jàngal leen ba ngeen xamante ne nii dëgg ak caaxaan du ci benn. Seen frère xis bu Sonko, lii laa leen indi woon gars yi. Salaam.